Ne digle lu baax ak tereb safaan mbir mu rëy la ci diine, wàccuwaayu màgg a màgg la ci am. Mën nañoo wax ne bokk na ci li ñu yónni woon yonent bu fi mes a jaar ngir muy digle aw yiw di tereb safaan. Moo tax ñun xeetu yonent Yàlla Muhammad ñoo gën ci xeet yi, waaye li tax ñu gën mooy xeet lañ woo xam ne dañuy digle lu baax di tereb safaan. Kon sunu gën day lënkaloog loolu. Suñ noppee mel noonu kon noppee gën. Muy mbir moo xam ne farata la ju war nit ki, su ko defee am ci tuyaaba. Koo xam ne da ko war a def te defu ko te amul ngànt ci ñàkk def gi am ci bàkkaar. Suñu borom moo wax ci Alxuraan ne na am ci yéen ñoo xam ne dañuy woote jëm ci lu baax, di digle aw yiw, di tereb safaan. Ñooñe mooy ñiy texe. Sidna Abubakar radiyallahu anhu mas naa wax ci benn xutbaam ne ab aaya ngi ni ci Alxuraan, yéen nit ñi yéen a ngi koy jàng di ko firee noo xam ne firiwul noona. Mooy aaya bi su ma wax ne yéen nit ñi taqoo leen ak seen bopp, su ngeen gindikoo ku mën a réere du leen wàññi dara. Mu mel ne day nuru ne yow daal fexeel ba jub, boo jubee daal sànku keneen sa yoon nekku ca. Kenn ku ne na ko mbirum boppam ñor, su fexee ba mbiram tegu ci yoon daal keneen kuy mel neneen yoonam nekku ca. Mu ne noonu ngeen koy firee, mu ne déedéet, firiwut loolu. Ndax man dégg naa yonent bi alayhi salaam wax ne amul yenn nit ñoo xam ne dañuy nekk di def aw ñaawteef di mooy Yàlla, am ci seen biir ñu mën a dindi loola te dindi wuñ ko, xanaa toog di leen seetaan di wax ne suñu yoon nekku ci, lu dul Yàlla dana ñëw ak mbugalam moo xam ne bu dikkee ñoom ñëpp lay maasale, ña doon def ak ña defutoon. Kon nit ki mucc bàyyi safaan di def lu baax dong du ko musal, waaye da cay boole it fexe ba ñeneen ñi di def lu baax te bàyyi safaan kem kàttanam. Moo waxoon ci beneen xadis moom it islaam ne giñ naa ci Yàlla ne da ngeen di digle lu baax di tereb safaan, wala boog Yàlla dana jël ñi yées ci yéen teg leen ci seen kaw, ñu leen di def lu leen naqari, di leen def lu leen metti, seen ñu baax di ñaan waaye ñaan nga Yàlla du ko nangu. Kon mel ne ne di digle ak a tere bokk na ci li tax Yàlla nangu ñaan. Kon saa bu ñuy def ay ñaawteef, ñi war a digle digle wuñ, tere wuñ, Yàlla danañu nattoo ñu yées ci nun yilif nu, di ñu def lu leen neex, ñu baax ñi beru di ñaan, waaye luñ mën a ñaan Yàlla du ko nangu. Ndax sart bi tax ñu ñongu ñaan gi lañ defut te mooy dañoo war di digle di tere. Mbokk yi, bañ a digle ab safaan, digle lu baax ak tere safaan, ñàkk koo def dana waral rëbbum Yàlla. Borom boo xam ne ci Alxuraan ne Yàlla rëbb na yéefar yi nga xam ne ñu ngi bokkoon ci banu Israël ci làmmiñu Daawud ak Isa alayhim salaam, ndax dañ daan def ay ñaawteef waaye daawuñ nangoo, daawuñ terente. Kuy def lu ñaaw ci seen wet dañ naan cell di ko seetaan. Kon ab julit wurta seetaan ñaawteef bu ñuy def mu noppi ci ne cell bëgg a wax ne sama yoon nekku ci. Ah kay, sa yoon a ngi ci. Muy mbir moo xam ne it nag am nay charte ami teggin yu ñu war a bàyyi xel, war caa tënku. Bokk na ci charte ya li ñuy sant ab jullit buy tere safaan di digle lu baax, safaan bu ñuy teree na fekk muy lu fés, lu ne ci bitti, ña koy def di ko njéeméerlu, loolu moom kenn waru caa noppi. Saa bu ñuy mooy Yàlla ci bitti, ña koy def nëbbutuwuñ, laquwuñ kenn, kenn ku leen romb man ci dara te noppi ca, day daal di am bakkaar. Amaa nag nit ku làqutu tëju fi mu tëju di def ñaawteefam, Yàlla di ko gis mu jàpp ne kenn gisu ko, kooko sunu yoon nekkul ci moom. Santuñ ñu ñu dem di ko luñtu ak di ko yëddu ngir xam la muy def. Kon ñaawteef wu ne ci mbedd mi, nit ñi di ko def, ña koy def nëbbuñ ko, di wax wala ñu jëf lu ñaaw ñiy dégg, loolu moom kenn waru cee nopp. Kenn ku ne fa nga toll war nga caa mën a wax, fexe ba saafara ko sa kem kàttan, jëf mbaa wax mu saafara wu. Man doon na doon loo xam ne it ñëpp xam nañ ne lu bon la, ñëpp xam nañ lu bon la. Léeg-léeg ay mbir nit ñi wuute ci borom xam-xam yi yu mel noonu deesu ca inkaar kenn, waaye lu ñëpp xam ne safaan la, loolu la ñuy santaan ñu di ko weddi, ñu di ko tere. Kon deesul yëddu nit, deesul yërndu nit ngir bëgg a gëstu ay ñaawteefam. Sëriñ bi jàngal nañu ci mbindam wax ne sarti tere lu bon bokk na ca la ñuy tere na doon lu ne ci bitti, waaye bu ko yëddu, bul làqatu di ko yërndu, bul foxtandiku nit ki romb la ngay fóonantu ba xam da nga xeeñ dara ab safaan bu ne ci moom dana la xeeñ.
Bu téye woon dara ci loxoom ngëpp ko sax tàllalu ko, bu ko ne tàllal sa loxo ngir gëstu xam ba xam ñaawteef la am déet. Ab jullit day rafet njort. Amaa nag su nit ñi njéeméerloo di wax lu ñaaw ca kaw wala ñu di ko def ca kaw, su boobaa nag noppi waratul. Waaye loolu kon war nañ ca bàyyi xel. Nit ki buy def ab safaan te làqu di ko def, lislaam santu la nag nga di ko luñtu di ko siiwal, nga di ko luñtu di ko wax. Loolu siiwal ñaawteef la, siiwal ñaawteef la. Te sunu borom wax na ci Alxuraan ñi nga xam ne dañoo bëgg aw ñaawteef di tasaaroo, Yàlla dig na leen bëggal ñoom itam. Kon nañu moytu bu baax ñi Yàlla nattu ñi defi ñaawteef làqu di ko def. Ginnaaw ni nekkuñ ci bitti ci mbooloo mi, suñu yéen newut ci ñoom. Nañ leen bàyyi Yàlla, bu ñu leen mënee ñaanal Yàlla gindi leen, ñaanal leen. Amaa nag di génne ñaawteef yooyu di ko tasaare, donte dañ kaa jublu ngir nit ñi xam ne ko bon a ngi nii, Yàlla santul loolu. Yàlla lim santaane mooy kii defu ñaawteef te nëbbu ko moom nañ taxaw ba mu dañ, ndax day yàq xeet wi. Amaa ki xam ne Yàlla koy tere mu lànk ba noppi beru di ko def, jàpp ne mi ngi nëbbu Yàlla, Yàlla kenn mënu ko raw, kooku nañ ko bàyyi ak boromam subhaanahu wa taala. Loolu mbokk yi nañ ko bàyyi xel baax a baax. Lii nañ ko def sunu yitte mbokk yi, te bàyyi ci xel sunu njaboot. Digle ak tere ku koy def ci nun ku ne sa njaboot ci war a jiitu, ndax njaboot gi Yàlla dala sant ne la fexeel ba nañ mucc ci sawara. Kon ku ne ci noonu na tàmbalee ci njabootam, di leen bàyyi xel lu ne ci seen biir, lu ñuy def te defuwul mu tere leen ko, lu ñuy bàyyi te waruñ ko bàyyi mu sant leen ñu di ko def. Loolu bokk na ci li nga xam ne war na kenn ku ne ci noonu. Njaboot gi nañu xam ne ndénkaanul Yàlla lañ yu ne ci suñuy loxo. Su ëllëgee Yàlla danañu laaj ndénkaan li kenn kenn la nga defoon. Mbindeef mu mucc set wicc mën a doon ku ne moom la Yàlla teg ci sa loxo yow jaam bi. Boo ko taxawoo jàppale ko mën naa dem ba bokk ci ña gën, waaye boo ko seetaanee sàggane ko mën naa yees. Loolu it njaboot ji ne war na ko bàyyi xel ngir bu ëllëgee bu ñu dajeek suñu boroom ndénkaan lim ñu dénk jël ay njaboot teg ñu teg ci suñu loxo ñu góorgóorlu ci. Ndax sëriñ bi wax nañu ne ñu njaboot ay yoon a ngi ci yu yóbboo nit Yàlla. Yoon wa ca gën a suufe mooy njaboot gi ñor la, nga di leen bàyyi xel, di xool seeni jëmuwaay, fexe bañ tegu ci yoon. Yoon wa ca gën a kawe mooy dogal gi Yàlla dogal ngay jaboot te metti lool mu neex la nag, ngay muñ bang bang yàgg tiis yi ci nekk yépp ngir ne Yàlla ko dogal ci yow mu neex la. Loolu mooy bi ci gën a kawe. Bi ci des mooy nga di leen dundal. Bi ñu bari jàpp ne loolu rek boo koy def wàcce nga, waaye yemul foofu mbokk yi. Kon nañu bàyyi xel njaboot gi, ndax suñ leen joxoon yitte jawar ci ñoom, jàpp naa ne lu bari li xew ci mbedd mi duñ fa àgg. Waaye nit nag buñ ko sàgganee seetaan ko, kenn taxawu ko, mën naa mel nu ne bu génnee ñeneen def ci moom duut am kersa di defu ñaawteef mbaa mu di ko wax te di ko siiwal ca kaw, munkar tasaaroo. Te loolu musiba la moo xam ne buñ ko terewut Yàlla mën nañoo indil musiba moo xam ne bu dikkee kenn du ci mucc. Yàlla na Yàlla boole dimbale.